Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Yéen ñi suivre Guédiawaye Info, ñu ngi leen nuyu, di leen ziara, di nuyu ñëpp ñoo xam ne rek fu ñu mënta nekk ci àddina bi di seetaan Guédiawaye Info. Tey ñu ngi am mbégte ak kontaante bu mag, invité du Ramadan, ñu dalal ci tuddkatu Yàlla bu mag ci wàllu kër Baye Niass, muy Baba Gaaj, ñu gën koo xam ci Moi Gaaj. Balaa ma koo jox mu nuyoo, ma nuyu mboolem àddina bi rek fu ñu mënta nekk, di ñaan Yàlla feebar bi nga xam ne Yàlla indi na ko ci àddina bi, Yàlla na ko Yàlla gaaw a jeexal ba nit ñi delluwaat seen i activité. Aussi tamit ñu respecté li docteur yi wax. Xam nga docteur yi ñoom daanaka ñooy lépp. Li ñu wax, bu ñu ko respecté rek, incha Allah Yàlla danañ ci may sutura ba feebar bi jeex, ñu delluwaat ci activité yi. Ñu ngi ñaan Yàlla ci barke bi weeru koor wi, Yàlla na feebar bi dàqu génn ba nit ñi toog di ko nettaliwaat. Tey nag ñu ngi dalal Baba Gaaj, invité du Ramadan, mu tudd nekk tuddkatu Yàlla bu mag ci njabootu Baye Niass. Vraiment ku ñëpp xam ci zikarullahi, tudd Yàlla, macha Allah, bu tuddee Yàlla da nga kontaan. Léegi-léegi danaa ci dikk ak moom. Baba, maa ngi lay nuyu di la wax salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu ci guédiawaye-info.com.
Alhamdulilah rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di nuyu àddina, di si jiital si nuyoo bi suñu xalifa Cheikh Ahmad Tidiane Ibrahim Niass, xalifa Medina Baye, di si teg imaamul akbar Cheikh al imam Cheikh Tidiane Cissé Ibnu Cheikh Aliou Cissé, di si teg le représentant du xalif nga xamante ne moom moo fi toogal fii si Dakar, di Cheikh Mouhamadoul Amin. Yàlla na Yàlla may leen wér te guddal seeni fan. Di si teg tamit suñu xalifa sa Jolof, muy Serigne Ahmad Dame Gaaj Ibnu Cheikh Baye Gaaj. Di nuyu mboolem àddina, waaye di si jiital téléspectateurs yi nga xamante ne ñoom ñoo safoo Guédiawaye Info. Wasalaamullahi aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Baba, mën nga ma wax kan mooy Baba Gaaj?
Kan mooy Baba Gaaj? Mën naa la ko wax si lu gàtt. Baba Gaaj, turam dëgg mi ngi nekk Baba Dagg Gaaj, waaye ñu gën si koo xam si Moi Gaaj si réseaux sociaux yi. Mu nekk ndaw loo xam ne ma nga juddoo Jolof ca Ngiic, dëkk Baye Gaaj. Li ko indi Dakar du dara lu dut jàng ak liggéey ak jaamu Yàlla. Kooku mooy Baba Gaaj si gàttal.
Baba, tudd Yàlla bi ci fi nan la la dikkee?
Tudd Yàlla bi ni ma dikkee, man sax xaw ma ko, waaye nag bu ne lan mooy racine yi, mën naa la wax na la ay mag yoo xamante ne nii si njiital Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu, ñoom la Baye Gaaj fàggu woon pour ñu dem fa defal leen gàmmu. Ñooñu ñoo fa ñëw nag andi fa ay semences yoo xamante ne nii Baba Gaaj si semences yooyu ba récolté ba juddoo wala ban góobee ba pare, Baba Gaaj dafa nekk di witt si rat si récolte boobu di lekk rek. Waaye Baba Gaaj amul fu mu jàngee sikar. Baba Gaaj, bu ma neexee ma ne dafa donn sikar si ay maamam, ndax koo xam ne mi ngi juddoo si faydu, ray yaroo si faydu muy Jolof, koo xam ne ñoom Baaba maam Omar Fati Diallo, ñoom Baba Ndiaye, ñoom Babacar Thiam, maam Demba Thiam, Cheikhou Thiam, Kabir Faye, Alioune Sène, ñooñu ñoo daan ñëw seen dëkk di fa sikar. Kon Baba Gaaj bu nekkee sikarkat wàcc na, waaye nag toogul fi mu toog rek ne Baba Gaaj sikarkat la, waaye am na lim si def loo xam ne gëstu na ko.
Balaa maa ñëw ci sikkar boobu, ndax sikkar rek ngay def wala da ngay liggéey wala sikkar mooy sa métier?
Déedéet, sikkar nekkul suñu métier, ndax ba ñu juddoo jàng nañ si daara ja, Serigne Jaam dàngal ñu ne Baye dafa waxoon ne àddina bi équation la boo xamante ne nii moo di ne koo xam ne mënul ñàkk bañ a dee fokk mu jaamu Yàlla, waaye koo xam ne mënul ñàkk bañ a lekk tamit fokk mu liggéey. Defuñu sikkar si muy suñu métier, waaye nag moo ñu gënal suñu métier. Baba Gaaj métier am dëgg-dëgg mi ngi nekk délégué médical, si wàllum santé lay liggéey.
Baba, macha Allah, muy nuyu ñëpp ñoo xam ne ñu ngi suivre Guédiawaye Info, di leen ñaanal Yàlla fu waaye mënta nekk ci àddina bi, waa France, Italie, ñoo vraiment am na ay nit yu lay safoo, ku ci mel ni ñoom Layti, ñoo waa Italie, ñoom Biram Ndiaye, vraiment Espagne ñoom Daouda, gaa yëpp ñu ngi leen di ziyaara, France kazalika, ñëpp ñu ngi leen di nuyu, Ansaarud-Din bu France. Ba Baba, tey zikar soosu tey nan nga def ba am ci relation ba nga xam ne moom ngay dund tey ba mu àgg la fi nga àgg tey, ku wax Moi Gaaj rek gis la ci zikar?
Barakallahu fiikum. Laaj nga question bu am solo. Moo di ne balaa ñu wax si loolu dara, dañuy wax ne Baba Gaaj moom dafa nekk nit koo xam ne dafa teel a yëngu si réseaux sociaux. Maa ngi fàttaliku bu baax a baax a baax, am na ay jamono yoo xamante ne nii dama daan jugee sama kër di dem si ay cyber di fay sama xaalis ngir lan? Di sikkaral jaamu Yàlla yi si Skype, di sikkaral jaamu Yàlla yi si Facebook. Boobu sax direct Facebook amugutoon, waaye ci loolu laa demee ba nga xamante ne nii gaa ñi ñi ngi may commencé di xam. Waaye nag li ko gën a waral mooy tooguma fi ma toog rek na sikkarkat laa.
Dama nekk benn zikarkat boo xam ne awma woon frontière. Képp koo xam ne nee nga ma allo Baba Gaye rek, damaa bëgg a sikkar rek, li may njëkk a def mooy tàggu samay wayjur, tàggu samay kilifa, bu ñu ma bàyyee ma dem. Loolu moo tax Baba Gaye tey si tey ñi bëri xam nañ ko à travers des réseaux sociaux.
Zikar si tey ma ban fan maam yenn façon, xam nga day wax tudd Yàlla dafa am ay façon, ay air. Yàlla dimbal leen comme li nga wax seen dëkk muy Jolof. Tey lan nga ma mën a tegal ci loo xam ne rek ci zikar soosu tey nga ñamal ma ci benn ñu doogay avancé waat?
Zikar soosu bu ma la si doon ñamal dara mooy dama lay njëkk wax ne la zikar si dafa am chronomètre, c'est-à-dire dafa am fu muy tàmbalee ba fu muy yem, am na si diggante bi, am na si mocc bi, am na si gannaaw ga. Ma ne li may faral di wax rek mooy képp koo xam ne yaa ngi déglu sikaru Baba Gaye ak foo munta toll rek, boo déggee mu yëkkati benn baat rek, da nga war a xam ne Baba Gaye fii la yem, lii moo ko dese mu jeex, lii la weesu. Sikar soosu nag bëri na ay air, bëri na ay façon yoo xamante ne nii bàyyi si boppam. Ma Babacar Thiam nee na ma Babacar Baam Omar Fati Diallo moo ne ko zikar si bàyyi si boppam moom moo ko rëddal boppam. Mën naa la si may benn sikar bi ñuy wax zikar ëwal, nga xam ne képp kuy zikar, bu dee gàmmu la, bu dee daayira la, bu dee le temps nous le permet, moom la ñuy tàmbalee. Ban la genre illa la la ilaha illallah, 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 la ilaha illallah. Loolu la ñuy wax zikr awal.
Alhamdulilah. Kon yow man su ma la déggee yéen maam, kon zikar authenticité bi maam bu Baye Niass bu maam Baye Niass li mu doon wax moom ngeen di moom ngeen maam moom ngeen di dund yéen.
Waaw, zikar authenticité boobu, ni ko Baba Lamine daan waxee, ni ko Oustaz Barham daan waxee, mu ne loo xamante ne nii Baye moom moo ko fi indi placel ko boppam, bokkut ak li nga xamante ne nii Baye daf ko fee fekk am lu mu si wàññi wala am lu mu si changé, bokkut ak loo xamante ne nii Baye daf ko fee fekk dàq loola, bokkut ak loo xamante ne nii Baye moo ko indil boppam sampal ko boppam. Te loolu sikar sii si la bokk. Loo xamante ne nii Babacar Thiam nettalil na ma ne bu Baye daan am sikar wala way day woo maa Omar Fatou Diallo na ko Omar am naa doom. Bu ko defee Omar dem néeg Baye wala dem si Baye, Baye na ko doom bi ma am kat nii la, nii laa bëgg ngeen sikaralee ma ko wala nii laa bëgg ngeen wayalee ma ko. Li ma jàpp nag mooy man Baba Gaye loo xam ne Baye moo ko fi teg ne lii la, mu jox ko ay taalibeem, jox ko ay mu xadamam ne leen nii laa ko bëggee. Man Baye Gaye du ma ñëw mukk di jéem a changer loola. Loolu moo tax ma sax si sikar authenticité bi.
Man def naa ay recherche, dañu de plus fois dañuy wax ni yéen sax su ngeen di sikkar en groupe ngeen di sikkaree. Groupe boobu nan la demee?
Groupe boobu dañ koo roy si ñi nga xamante ne ni wax naa la léegi na ñoom ñoo daan ñëw njiit di ñu sikkaral, mooy Mamar Fat Diallo si njiitam. Ñooñu nag bu ñu daan sikkar, bu fekkee ne ñun fekkeewun tamit nettalil nañ ñu te def ñoom wax nañ ñun ñu dégg. Babacar Thiam daanoon ko fréquenté mu ñuy nettalil si loolu li bari. Moo di ne Mamar Fatou Diallo dafa amoon ñaari groupe yoo xam ne da leen a tudde woon Muhajirina ak Lansar. Muhajirina mooy groupe bi nga xamante ne ni moom mooy dëbbee. Xam nga dafa métti lool, yow dong nga téye micro bi nii di sikar, di nga dem ba à un certain moment ñi nga xam ne ñoom ñoo lay aw dootul la mën a aw, ndax yow sa fond dootul bokk ak ñoom seen fond. Yow mi téye micro bi dong di sikar yaay ëpp fond ki nga xamante ne nii seen micro bi dañ koy teg si digg bi, ñoom ñëpp ñu bokk ko. Ban xamee loola nag roy rek la ñuy def, mooy lan royee si ñoom Mamar Fatou Diallo mooy Muhajirina ak Lansar. Ba tey jii moom ngay gis ñun ñuy def si Jolof. Boo gisee Baba Gaye dong nag génn di sikkar moom dong, dafa fekk na àndut ak groupe ba, waaye bis bu àndagee groupe ba rek Araam na si moom mu téye micro bi moom dong di sikar. Sikar en groupe moom mooy ëpp fuuf rigueur, moom mooy ëpp base, moom mooy ëpp voix rock wala voix yi nga xamante ne dañoo élancé ñi boole leen. Loolu moo waral ñi gis si mag ñi njëkkee ya, Babacar Thiam, Baba Ndiaye, ñoom ñaa daan bakku benn micro. Ci kanam tuuti Mamar Fat Diallo moom it da daan ñëw rax leen di leen mbalaxal. Noonu laa ko mën a tuddee. Lii moo indi zikar en groupe.
Mais yéen seen groupe boobu tey nga xam ne authenticité, te yaakaar naa am na ay kilifa yoo xam ne ñoom war nañoo mën a nangu loolu pour bëgg authenticité. Est-ce que pare ngeen yéen seen groupe boobu ngeen pare pour génnee benn boo xam ne comme gars yi nu ñu koy defee, waxuma ngeen génne di jaay, waaye mën ngeen a def ren sikkar boo xam ne tudd Yàlla boo xam ne tey képp ku ko dégg ci doomi Baay Ñas yi danaan am lu ñu téye ñoom di ko dundee seen biir, ñu xam ne lii authenticité la?
Loolu incha Allahu ñu ngi si, waaye xam nga tey danoo toll si jamono joo xamante ne nii pour nga accéder lu mel nii genre Studio yi, il fallait que nga am un petit sou boo xamante ne nii moom ngay def.
studio yi.
Te ñun liñ si jublu mooy comme li nga wax, duñ ko def mukk di ko dem di ko jaayee, ndax Babacar ñëpp te loolu ba tey danoon ko jëfee. Waaye nag je lance un appel solennel boo xamante ne nii pour taalibe Baay yëpp la, ñi nga xamante ne nii mën nañoo financer groupe Njolofeen wala groupe bu Baba Gaaj. Baba Gaaj sax amul groupe ndax kenn la si groupe ba. Ñoo xamante ne nii mën nañoo taxaw financer leen pour ñu génnee cassette yoo xamante ne nii authenticité la, comme ñoom Baba Ndiaye, ñoom Babacar Thiam ni ñu ko daan defee. Ñun nous sommes prêts pour wuyu si la si loolu, te bu boobaa incha Allah danañ ko def ak xol boo xamante ne ni xol bu sell lay doon incha Allah.
Léegi yéen ban relation ngeen am ak famille Baye Niass bi, comme si sikar si ñoom ndam ndax apprécier nañ ko wala nu mu demee?
Waaw, apprécier nañ ko bu baax a baax a baax a baax a baax a baax, ndax maa ngi fàttaliku ay jamono nettali nañ ñu ne groupe bu Ngiij sax wala groupe bu Jolof sax mas na noo sikar deuxième gàmmu Kaolack wala entrée bi, ndax danoo demoon seeti Alaay Abdoulaye Al Khalifa. Biñ demee mu nekk ci kaw, ñoom ñu nekk si saalam ba di zikkar, di zikkar, di zikkar ba si yàgg. Ñun lu mel nii sax maa ngi koy nettaliwaat si Baram Diop, yàlla na Yàlla yërëm ko mook Alaay Abdoulaye yëpp. Defal nañ ñu lu mel nii, man booba fekk na ma fa. Biñ toogee si saalu Oustaz Baram ba demoon di ko siyaara, di zikkar, di zikkar, zikkar su neex lool ñëwut ndeysaan ba si yàgg mu yërëm ñu, ndax sikkar si xaw na métti, yàgg na. Bi mu wàccee rek ñu def allahumma salli ala, mu ne oh, lii moo taxoon ma bañ a wàcc, ndax xam naa ne bu ma wàccee rek da ngeen tëj jotaay bi, te sikkar si neex na neex la goo xamante ne nii su ma yëgoon du ma wàcc. Ala Abdoulaye ba ko gars yi defate defalee lu mel nii, moom it loolu la wax. Nee naan mag ñi nee naan dafa jël téléphone am woo Imam Assane, na ko Imam Assane, mu ne ko waaw, mu ne ko tey de waa Jolof sikkar nan si sama saal bi sikkar soo xam ne li mu bëgg nag mooy nga wax gars yi ne leen ñoom ñooy sikkar deuxième gàmmu bi, première entrée bi ñoom ñoo koy def, ñoom ñooy jiital, ñoom ñooy def dem ba pare Babacar Thiam doogay ñëw. Loolu doyut, man mii nga xamante ne man maa gën a ndaw si waa Jolof, toujours ay doomi baay ñi ngi jëflanteeg man si teraanga yoo xamante ne nii te sikkar si moo ko waral. Ku mel ni Cheikh Mouhamadoul Amin, yàlla na Yàlla may ko wér. Bu ma fa demee rek lu may njëkk wax, baaba sikkaral. Su ma sikkaree ndeysaan mu ne ma sa gars yi nii lañ ko daan defee. Waaye nag am na benn kàddu bu mu si daan teg bu paree danaan ma fii ak mi ngi ñeexal Yàlla rek dana saf gaañi. Loolu moo tax zikar si demee noonu, alhamdulilah.
Macha Allah, maa ngi nuyu ñu nekk Italie, lu ci mel ni Baba Thioban, suñu xarit la, suñu soppe la vraiment, si di nekk suñu mbokku taalibe, di ko ñaanal Yàlla woon tamit yëngatu ñuy yëngatu foofu, Yàlla na ci Yàlla def barke. Di nuyu waa France, Allemagne, lu ci mel ni ñoom Bakar Ga, ñoom Ada, vraiment Mor Ndour Allemagne, vraiment moom tamit ku bëgg Yàlla, ku bëgg Baye Niass la, ñu ngi leen di ziyaara bu baax. Ba tey ban air nga may mayaat waat deuxième, comme def nañ première phase nga dugal deuxième air, première air, mayaat ma beneen air.
Waaw, comme li ma la waxoon sànq na la sikkar dafa am foo toll foo xamante ne nii képp ku lay déglu rek war na mën a wax ne la fii la toll, fii moo si des ak li moo des mu jeex. Léegi nag dikk ak naa yow si zikkar ëwal na la moom la ñuy commencé. Waaye gars yi ban daan def zikkar ëwal ba pare, da nga daan dégg Baay Ñas na leen woyal leen ma xam Zeetul Busri yu nga dégg si njiital Maam Omar Fatou Diallo ak baat ba ñu muy wàccee boppam, Babacar Thiam di yéegal, Baba Ndiaye di adoré nii. Nga dégg Maam Omar naan la salli ya rabbana wa salliman lama huwa lil xalqi rahmatu wa sifaa'u kayfa tarqa ruqiyaka al anbiyaa'u ya samahan matawalat asamaa'u lam yusaahuka fi ulaaka wa qad hala Sanan minka dunahum wa sanaa. Innama masalu sifatika linnaasi kama masalu nujum almaa. Anta misbahu kullu fatlin fama tasdur ila an dawhika la dawaa. Buñ daan agsi nag ba si lakazaatul, nga dégg Kabir Fay naan la: Laka zaatul ulumi mil halimil xay bi wa min ali adama la sama. Air boobu airu hamziya la. Waaye bu daan ñëw si laamiya, wala bu daan ñëw si laamiya bu ndaw bi, nga dégg Babacar Ñaam, Babacar Caam naan la: Wasalaatun ala imamin baraya summa alin wasabi ali qabuli fasqi mahana bi taybatin ya qalili bi qurubi dumu'i war wi qalili. Babacar Thiam noonu lay def. Mais da nga daan dégg Baba Ndiaye naan la: Salaatun ala imamin baraya summa alin wasabi ali qabuli fabxi maana bi taybatin ya xalili bi xurubi dumuhi waar wi xalili, sallallahu alayhi wa sallam. Waaye nag ki nga xamante ne ni moom lay faral di wooyee chef d'orchestre bi, nga xamante ne nii moom mooy Mamadou Fat Diallo, moom buy way wasalaatun, yow mi toog boo deful attention da ngay yaakaar ne kii day fo, ndax ni muy yëkkatee. Da nga ko daan dégg mu naan la: Wasalaatun ala imamin baraya summa alin wasabi ali qabuli fasxi maana bi taybatin ya xalili bi xurubi dumuhi waar wi xalili fabki wastanjidan bawaaki ya musnin hafiran saykun laqadin asili, sallallahu alayhi wa sallam. Ñetti air yooya ñoom ñoo am si laamiya wala si hamziya. Waaye nag buñ daan dem lu mel ni si way bu ñuy wax Muhammadul Moustapha, benn góor gu ñuy wax Kabir Fay moom moo ko daan def. Pour ma wax la rek ne la ba tey si Jolof loolu ñu ngi koy respecté. Am na fi ñuy toll si daayira, bu ñu waree way laamiya kenn du wax kii ak kii moo koy way. Bu ñu waree way hamziya noonu, bu ñu waree way Muhammadul Moustapha wala beneen way bu ñu war a way, buñ ne nan way nangam rek, am na si koo xam ne xam na ne way bi moom moo koy way. Kabir Fay da nga ko daan dégg borom Muhammadul Moustapha. Muhammadul Moustapha awlaaw mawlaaw kullal ataaya wa adnaa walaaw. Muhammadul Moustapha awlaaw mawlaaw kullal ataaya wa adnaa walaaw. Hawaaw summa daaw fatada nafarun baari wa buaydan faarianaaw. Yooyu laa xam si air yi nga xamante ne ni mag ña daanan ko awalante. Alhamdulilah, bokkut ak nag laam yëpp yi nga xamante ne nii bàyyi moo ko bind, mooy wa aleykum, nga xam ne am na ay bunt yu bari yoo xamante ne nii tey si tey gis nga bu ne woon yow yaay gàmmu sàngam, dañ ñoo invité, ñu ne ah kii kat mooy gàmmu. Ñun bu ñu demee buñ na cëpp rek, lu ñuy njëkk a def mooy ñëw siyaar si la na ah sëriñ bi ñun kat ñëw nañ, ah yéenay ñan, ñun ñooy sikkarkat yi, lu ngeen bëgg, dañoo bëgg a xam yow sa gàmmu gi fan lan lay woyal ak lan lan lay woyal ak lan lan lay sikkaral.
Loolu bëggoon naa la ko laaj, est-ce que des fois da ngeen am génn nii dajeek ay comme doomi Baye Niass, ñu gis leen ne leen dañoo bëgg ngeen zikkaral ma, ngeen dem comme nu nga wax, dem wax na ko fan ngeen ni fa fan ngay tàmbali pour ñu wayal la, ndax loolu mos na leen a dal ci yéen ci foofu?
Waaw, mos nañoo dal. Maa gur rek Haaj Moustapha Guèye, yàlla na Yàlla may ko wér yokk fanam. Moom à tout moment bu ne Moustapha Guèye moom mooy gàmmu bii rek, ñu ne zikarkat njolofeen yi ñoom ñoo koy zikar. Ñun bu ñu demee avant moom muy ñëw si espace ba sax, ñun dem nañ ba këram toog ak moom laaj ko. Bu ñu ñëwee mu ne ñu ah bu guddee lii laa bëgg ngeen sikaral ma fii ba fii. Waaye nag daana am timit ñoo xamante ne nii ay gàmmukat lan yoo xamante ne xaal da leen a mën a topp. Dan daan ñëw ba si ñoom na leen dañoo bëgg ngeen wax ñu fan la ñuy gàmmoo. Danaan ñu dem leen, dem leen. Booba du ñu wax fan la ñuy gàmmoo do, mais c'est juste rek pour wan wa wax xool ba xam Ñun maîtriser nañ lu ñuy def, mokkal nan wala mokkulun. Ndax am na ay gàmmu yu bëri yoo xamante ne dañuy ñëw toog rek, gàmmukat bu mooy waxtaan ba si kanam rek na leen way leen suma laylul israil fii, wala way leen buntu sàngam, way leen buntu sàngam. Waaye nag alhamdulilahi rabbil alamin, ba nga xamee ne ñun moom lépp loo xamante ne nii dañ ko war a woy si gàmmu rek, ña ko war a jàng jàng nan ko. Terewut tamit man si sama jëmmi bopp damay toog fi ma toog rek, doomu bàyyi woo ma ne ma: "Baaba, sikkaral ma sikkar su nga xamante ne nii moom la ñoon daan sikkaral sama baay, wala moom lañ daan sikkaral Baay Ñas, ñoom Mouhamad Fat Diallo, moom laa bëgg nga sikkaral ma." Su ko defee ma jël sama téléphone sikkaral ko, mu ñaanal ma Yàlla, ma dem sama yoon.
Ban relation nga am ak waa diaspora bi nga xam ne ñoom dañ lay safoo? Plus souvent dañuy gis ñun sa réseaux sociaux guddi gu jot, surtout confinement bi, da nga ciy def ay sikkar yoo xam ne ban relation nga am ak ñoom?
Relation bi ma am ak ñoom moo dina relation bu étroite la. Su ma neexee ma ne li may sikkar nii, mën naa wax ne sikkarulu ma ko pour ñi nga xamante ni nii danoo dëkk ak man. Ndax boo bëggoon firnde bi rek mooy sama kër laay sikkaree. Boo ñëwee sama kër fi may sikkaree, sama waa kër duñ xam ne sax man maa ngi sikkar. Ñoom ña ngi ca leneen, ña ngay sikkar leneen wala ña ngi ca leneen. Li may def nii, wallaahi defuma ko ngir kenn, waaye dama koy def pour jaamoo ko Yàlla, naafila. Damaa xam ne la Baye Ñas waxoon wala la góor gu mag waxoon, mu ne bakkan heure bu amee jot rek def loo xam ne waru koo def. Loolu moo waral ma ne comme que waa diaspora bi instant bi ñoom seen confinement dafa général, amul sax des heures yoo xamante ne ni heure de sortie la, ma ne pourquoi pas bu 20 heures jotee, nga xamante ne ni moom moo tombanteeg suñu heure de couvre-feu, defuma dara, wasifa nan ba pare, ma ne naa toog jënd sama connexion def ko addiye baay, sikkaral jaamu Yàlla yi nga xamante ne nii ñoom peut-être confinement bi wala feebar bi def na leen stress boo xamante ne nii amaana na buñ dégloo Baba Gaaj muy sikkar dina xaw a wàññi tuuti si seen stress. Lii moo tax loolu.
Macha Allah, Cheikh Baba Gaaj, maa ngi nuyu muxaddamu Baye Niass yi ma xam yi, lu ci mel ni Cheikh Abdou Ndaw, Cheikh Amad Bouri Koundoul, aussi Cheikh Aziz Ndiaye. Maa ngi leen di ziyaara, ñooñu samay soppi lañ, sumay xarit lañ, maa ngi leen di ziyaara bu baax. Baba, ban relation nga am ak yeneen tuddkatu Yàlla yi yekk ci njabootu Baye Niass?
Alhamdulilah rabbil alamin. Laaj nga question boo xamante ne nii question bu am solo la. Bu fekkee ne Baba Gaaj sikkar si muy sikkar dafa xaw a ñàkk a méngoo tuuti ak yeneen sikkarkat yi, waaye jëflante bi muy jëflante sikkarkat yi moom méngoowul benn yoon. Képp koo xamante ne nii gis naa ne yow sikkarkat nga, yaa ngi góorgóorlu si bayti bàyyi, yaa ngi dem ay daayira, ñu ngi tase, même boo demu daayira tamit, wàccuwaay wa ma la jox, jox naa la ko. Tey si tey bu fekkoon ne may nga ma ma taal sama ordinateur, dinaa la wan sikarkat yu bëri yoo xamante ne nii bokk naa ak ñoom ay jotaay. Te heure bu ma bokkee ak ñoom ak ay jotaay, heure bu ñu sikkaree dinaa leen aw, man it heure bu ñu sikkaree danañ ma jéem a aw. Juste pour vous dire, ma jox la ay exemple yu ndaw: ku si mel ni Kabir Diop, ku si mel ni Aïda Faye, ku si mel ni Ibrahima Ndaw, ku si mel ni sikarkat yépp, ñoom ak Baba Gaaj amul xaar ma Yàlla. Dañuy wootante téléphone, dañuy demalante. Heure bu ñu tasee programme, c'est comme si que ne Baba Gaaj mu war a sikar si, te Baba Gaaj dañ ko invité dong. Benn anecdote bi ma lay jox, bu yàggul am na benn émission wala benn conférence bu amoon si benn bërëb bu mag. Biñ fa demee, ñu ne Baba Gaaj lan def si kayit yi, moom moo war a sikar. Biñ demee, ma commencé sikar, wax dëgg fi Yàlla am sikar su neex, saal bi di yëngu. Ma nekk ba si yàgg rek gis sama ñaari mbokk sikarkat yuy ñëw. Bu ñëwee, man leen ak si yéen ban accès rek, dama arrêté la ma doon def, puisque man ba ma commencé yàgg na, ma jox leen ne leen continuer leen. Mais ñi nga xamante ne ñoom ñoo organisé woon jotaay ba sox, loolu xawul leen woon neex, ndax sikar Baba Gaaj peut-être moom moo leen neexoon. Mais man si sama waaw, mais man cër bi ma am bi nga xamante ne ni mooy dama ko war a delloo sikarkat yi, ndax nekkul ne man dong maay am programme, ndax des fois mu fekk leen si seeni programme yoo xam ne damay bëgg participer, ñoom ñi may envoyé message suuf di ma woo, jëlal suñu micro, ma ne leen xanaa ñiy jeexal. Jour boobu ñaari sikarkat yooyu ñoo continuer programme ba mu jeex, laajuma leen benn micro. Juste pour vous dire que ne man ak sikarkat yi am nan ay xalaaqa yoo xamante ne nii wallaahi dem nan, dinañ dem a dem dem ba mayante soxna dana si am, wala mayante soxna ay suñuy doom, incha Allahu dana si am. Beneen bi ma lay wax rek mooy bu yàggul rek ay dafay invité nañ ko, wala waa Linguère invité nañ jëkkëram, jëkkëram yabal ko mu ñëw si gàmmu Linguère ga. Ba mu fa demee, ba ma yëgee ne ñëw na rek, moom si boppam ba mu agsee rek, lim njëkk a laaj mooy: "Ana Baba Gaaj?" Borom gàmm bi woo ma téléphone na ma: "Ay dafay mi ngi lay woo." Mais man tamit ma def geste bi nga xamante ne ni moom laa war a def, ànd ak ñenn si sikarkat yi, jël si suñuy tuut dugub ak ñebeeg lu nekk, Dem ba ca moom, ñëw sikaral ko ba mu kontaan, na ko lii ñu ñoo la ko jox, kontaan nan bu baax si ñëw bi nga ñëw, déplacement bi nga ñëw. Juste pour vous dire que ne alhamdulilahi rabbil alamin, macha Allah.
Macha Allah. Baba Gaye, xam nga sikar ku ko wax da nga wax ay difficulté. Yan difficulté nga am ci sikar bi?
Difficulté majeure bi may am si zikar moo di ne des fois ñi bëri dañ dut xam ne certes ce n'est pas un métier, mais des fois déplacement bi dafay xaw a difficile de trop. Dama lay jox benn anecdote encore une fois. Dafa am benn moxadam boo xam ne toujours li may dem programme am dafa bari. Bu yàggul bi may sama soxna bi mu amee banta, mu war fa ñëw ànd ak ay taalibeem, mais en cours de route mi ngi woote: "Baba Gaye ñi ngi fii, Baba Gaye ñi ngi fii." Ma koy tegtal ba mu agsi. Bi mu agsi, kenn si taalibeem yi daf ma xaw a yab na ma: "Ah Baba Gaye, yow fii nga dëkk, fii nga dëkk sori na de, ñun de xaw nañoo sonn." Ma ne ko: "Ñaata yoon laay ñëw seen programme?" Mu ne ma: "Yii bëri na." Ma ne ko: "Fii laa daan jógee, même déplacement ngeen def, même distance ngeen def." Mu ne ma après mu xadam bi na leen: "Gis ngeen de, fii la daan jógee di ñëw seen programme, kon yéen bu ngeen ñëwee waru leen ko wax sori na." Benn bi mooy dañuy wax ne Baba Gaye moom moo war a sikkar programme bi 15 heures. Baba Gaye fu muy jógee dafa sori, Baba Gaye amul oto, Baba Gaye amul vélo, Baba Gaye amul moto, si bus yi lay dugg, joxuñ ko paasu taxi. Léegi nag Baba Gaye bu demee ba nga xamante ne nii 15 heures jot na, mi ngi si bus yi, li koy gën a sonal mooy ay appel yu dul jeex. Baba Gaye nit day respecté kàddoom, waaye ban la waxee 15 heures boobu mënoo woon ñëw 15 heures te kenn joxu ko paas, kenn joxu ko transport. Loolu bokk na si difficulté yi nga xamante ni dañ koy am. Beneen bi difficulté bi ñuy am mooy si jotaay zikar. Da ngay ñëw commencé zikar ba si kanam ba zikar si neex, nga dégg am ñu nekk si alentour bi, ku nekk naan la: "Baba Gaye sikaral nangam waay, Ibrahima Ndaw sikaral nangam, ay dafay sikaral nangam waay," te xamul ne mbooloo moo fa nekk moo xam ne ku si nekk ak lan la andi. Loolu daal xam naa ne dañ koy am. Ak beneen difficulté bu ñuy am si zikar si tamit moo di ne des fois ñu ne Baba Gaye, yow ak sa groupe yéenay sikar daayira sangam wala gàmmu sangam. Bu ñu ñëwee mën nañoo toog a toog a toog toog ba 4 heures du matin, ñoom Baba Gaye benn laa duñ ko wax. Dañ fay nekk di wax wax joo xamante ne nii du mën a amul njariñ, waaye ñoom Baba Gaye lan leen fa andi. Te xam nga zikarkat, man Baba Gaye su may génnee sama kër di dem si programme, wallahi yéena laay demee. Dama naan tey day su ma demee incha Allahu ña fa nekk ñëpp dinaa leen jéem a bégal. Léegi nag Baba Gaye bu ñëwee ba si programme booba, ñi war ko jox pour mu sikar sikarut, Baba Gaye dafa mel ni pensée am daf ko réer, wala xalaatam bi nga xamante ne nii, wala mébétam bi nga xamante ne nii moom la andi woon daf koy réer. Yooyu daal ay difficulté la yoo xamante ne nii dañ koy faral di am. Beneen bi tamit mooy entre sikarkat, wax naa la léegi léegi ne la sikarkat
Foofu laa bëggoon ñëw sax. Na des fois da xam nga des fois ay mbir day am ci diggante tuddkatu Yàlla. Fépp la mi ngi mel ni comme sow bis nu mel, woykat yi te xaw a fiirante, ndax yooyu du xaw a am seen diggante?
Day am suñu diggante, day am suñu diggante, mais toujours rek man li may faral di wax mooy nit ku nekk moom moo war a xam lan moo ko tax a jóg ak lan la war a def. Zikarkat yu bari li leen rey mooy comme li nga wax, sow biis bi nga xamante ne nii ay mbustaal, ay awa ndaama ñooy ay jibisiin ñooy taxaw fële, woo ko téléphone: "Baba Gaye, hé yow kay sa waaye doo moroomu kenn, gars yi sikarkat yi yaa fi dàq sikar." Léegi nag Baba Gaye kon kilee bu deful attention dafay yaakaar ne kii lim koy wax nii dëgg la. Même bu dee dëgg la tamit, nit ay ak mbokkam la. Baye Niass doon wax, déglu naa ak si benn cassette, mu ne ñi nga xamante ne nii ay tuxkat lan sax ña ngay ànd. Kon sikarkat yi si boppam ñoo war a ànd. Mais des fois nga dem si programme yoo xam ne zikarkat bu mag nga fay fekk, wala zikarkat boo xam ne certes moom lañ wax ne yow yaa war a sikar sikar bi, mu jël micro bi aakimoo ko, te leer na ko leer ak Yàlla ne moom li muy def nii sikarkat bu nekk ne lee di ko aw dàqu ko ko. C'est-à-dire partage de micro moom moo xaw a ñàkk tuuti si zikarkat yi. Loolu moom ay difficulté la yoo xam ne su ma sañoon zikarkat yi danañ si bàyyi xel bu baax, alhamdulilah.
Baba Gaye, daanaka léegi suñu émission bi jeex. Est-ce que yéen ngi prévoir seen groupe bi comme benn tournée européenne wala benn tournée américaine, nga comme daayira day am foofu, ku mel ni sëriñ bi di dem ngeen ànd ak moom man ko accompagner, bu ngeen demee li mu fay def ci gàmmu ngeen koy sikar? Est-ce que yéen loolu seen groupe yéen a ngi ci prévoir?
Ñu ngi koy prévoir bu baax a baax a baax a baax. Il y a 2 ans de cela, mën naa wax ne man mi xeebu mi sax am naa ay propositions yu mel noonu, mais puisque c'est juste la demande du visa, des fois nga def si ay jéego ba à un certain moment nga gis ne lii kat dafa am gàllankoor, duñ la may wala nangam. Waaye wax dëgg fa Yàlla, diaspora bi moom, Europe, Amérique, Asie, la majeure partie, surtout à Brésil, ñooñu à tout moment Su ma duggee sama Facebook, ñi ngi waxtaan ak man. Su ma duggee sama WhatsApp, ñi ngi waxtaan ak man. Seen mébét yépp mooy fexe ba groupe Ndiolofène, un jour viendra, ku si nekk am sa visa boo xamante ne nii heure bu ñu leen soxlaa ba Europe, ñoom danañ mën a déplacé wu dem def li nga xamante ne nii moom la ñuy def, wàññeekuwaat. Baba Gaye de mébétut benn yoon dem dëkki Europe foofu, ndax vie bu mu tàmm fii si sikar, yaakaaru ne dana ko am foofa.
Ak surtout sax pro kii sa professionnel fa.
Ak sama professionnalisme bi nga xamante ne nii moom laa nekkee. Nga xam ne liggéey la boo xamante ne nii avant ma koy accéder rek daj naa si lu nekk. Kon du ma ko bàyyi naan maa ngi dem Europe di dëkk foofa. Su ñuy dem, muy man, muy Ibrahima Koundoul, muy keneen ak keneen, kenn si groupe bi moo di ne dafay dem zikkar li muy zikkar, ñëwaat. Am na si ñoo xamante ne nii tamit waa Italie lan, Ansar Dine Italie, toujours bu seen gàmmu dikkee wala Espagne, ñu ngi mébét lu mel noonu. Mais damay lancer benn appel solennel rek, mooy di ne Baba Gaye moom tollugul foo xamante ne nii war na mën a dem demander visa boppam. Demande visa dafa am lu muy accompagner. Munoo toog Italie, toog foofu rek na Baba Gaye bëgg naa suñu gàmm bi nga ñëw wala suñu gàmmu Espagne bi nga ñëw, te amul benn invitation booy def, amul benn Démarche boo xam ne yaa ngi koy def.
démarche.
Xanaa toog ba affaire bi na kët na jonn rek nga woo Baba Gaye ne ko affaire de luñ bëggoon amuñu ko. Ñi ngi mébét bis dina ñëw, muy Baba Gaye, muy Ibrahima Koundoul, muy Demba, muy Maam Jibi, muy keneen kenn si sëriñ si buy dem tukki, kenn ànd ak moom, bu demee yëngal fa lam fa yëngal, bu sëñ daam gàmmoo wala Papa Gaye bu gàmmoo, ñi sikar sikar fa soo xamante ne nii dañuy mel ni rek ña nga ngi, dañuy mel ni ña nga Medina.
Maa ngi nuyu le président Ansaarud-Din bu Italie, Omar Koundoul, ak ñoom Souleymane, di nuyu Papa Gaaj bi nga tudd léegi léegi, muy doomu sëriñ bi, ñu ngi koy ziyaara bu baax a baax. Ban nga may mayaat ci zikkar balaa ñoo tëj?
Bi ma lay mayaat moo di ne wax naa la na la danoo commencé laay laay la laay ñëw dal si yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, juste pour wax la chronomètre bu ñu doon suivre. Moo di ne tey si tey mënoon nañoo def li nga xamante ne nii moom mooy Joosong. Xam nga li ma lay wax na la xam-xam du tuuti. Man Babacar Thiam bi may wax waxi Joosong ba ma ne ko lan mooy Joosong, ba ma expliqué na ma dañoo demoon si benn dëkk bu naan Joosong, mu zikkar fa. Ban zikree ba pare, Maamar ne waa sikkar si moom nan lañ koy tuddee? Ñu ne ah, nan ko sikree jo, nan ko tuddee Joosong, ndax kat si Joosong lañ njëkk a sikree sikkar bu mel nii. Mi ngi may fàttalil waaye ba nga xamante ne ni Maamar Fat Jàlla wayoon na ko, bam ñëwee ba ci mujjantal ba, da nga ko daan dégg mu naan la si dëkkab ngiij laa ko wayee woon, si néegab ko mën a mayee di waaju jeex si ki aye. Yooyu dafa nekk ay mandarga yoo xam ne génération future bi nga xam ne ñoom ñooy ñëw danañ xam ne sikar si fii la woon, fii lañ ko njëkk a tëggee. Joosong boobu nekk, barki démba bi ma defee benn direct ba pare di wax si Joosong bi, am na benn taalib baay bu jigéen boo xam ne xam naa Joosong la dëkk, daf ma woo na ma: "Yow Baba Gaye, heure booy expliquer Joosong rek da nga tudd suñ tur ba pare nga naan Joosong dëkku séeréer la." Du dëkk séeréer, olof yaa fi ëpp. Ma ne ko alhamdulilah, bu ëllëgee bu may nettali Joosong dinaa wax ne Joosong du dëkk séeréer waaye dëkku olof la. Alhamdulilah rabbil alamin. Joosong boobu nekk ñaari façon la yoo xamante ne nii Babacar Thiam ni mu ko daan sikree ànd ak ñoom Baba Ndiaye bokkut ak Mamadou Fat Diallo moom dong nu mu ko daan sikree. Babacar Thiam bu daan sikkar Joosong, normalement Joosong bu ñuy sikkar, bu ñëwee si gàmmu ngiij wala bu ñu ñëwee si daayira yi, Muhaajiriin ak Lansaar, groupe bi Ibrahima Koundoul moo fa nekk, Baba Dagg, Aliou Diandam, Demba, groupe bële ñoom Maam Jibi ñoo fa nekk, ñoom Baye Maari, ñoom Ousmane Pël. Buñ ñun ñooy Muhaajiriin, ñun ñooy jiite de. Waaye bu ñu daan ñëw ba si Joosong, da ngay dégg Baba Maram Gaaj mi nga xam ne mooy capitaine groupe bi, moom Pa Aliou Maaf, danaan hee Joosong bi moom na ko deuxième groupe bi jiite. Juste rek pour vous dire que ne groupe bi moom amul ñi ñooy vedette yi, amul ñi ñoo ñàkk bañ a nekk vedette ñi. Joosong boobu nag, bu fekkee ne am nañ temps normal, daayira ba commencé na fu mu war a commencé wala gàmm ba commencé na fu mu war a commencé, on n'a pas perdu assez de temps, da nga daan dégg gaañu naan la maam Jibi wala Baye Mari naan la illallah la ilaha illallah, laa ilaha illallah, la ilaha illallah. Bu njëkk dañ daan wax naan ala ilaha illallah, la ilaha. Waaye benn gàmmu géejuwaay Moustapha Gueye ñu koy sikkar ba pare, ban pare mu rectifier ñu, mu ne kenn du wax ala. Ci lan commencé jël laa ilaha illallah, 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 illallah, laa ilaha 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 illallah, laa ilaha. Joosong normal fi nga xamante ni am na largement de temps, foofu lay commencer. Waaye bu fekkee ne amul largement de temps, temps bi xoj nañu.
Te heure bi waaj a jot.
Heure bi waaj a jot, te am na yeneen yu des yoo xam ne mënuñ see ñàkk ba ñu ñëw. Da ngay dégg Babacar Thiam naan la laa ilaha illallah, laa ilaha illallah, laa ilaha illallah, laa ilaha illallah, mu dem. Boobaa fi nga xam ne moom laa daanelee sànq.
Am na ñoo xam ne dañ ma ko doon laaj avant émission bi, kañ ngeen di génne benn album wala single boo xam ne dañ ko def may ko taalibe Baye Niass yi, boo xam ne surtout yéen sikkaru authentique boobu nga xam ne kilifa yëpp dañ koy laaj.
Waaw, loolu mooy comme li ma la wax sànq rek. Bu fekkee ne si y a quelqu'un, une personne boo xamante ne nii taxaw na pour financer ñoom Baba Gaye pour ñu génnee benn single, ñoom Baba Gaye ils sont prêts si kaw njiital kilifa yi nga xamante ni ñoom ñoo ñu yilif. Mais loolu du benn problème, incha Allah.
Kàddu gu mujj lan ngay tëjee?
Kàddu gu mujj mooy bëri na fi ay sikarkat yu bari yoo xamante ne ñi ngi fii, surtout nekk fii ñu nekk muy Géejawaay. Waaye nag vous avez choisi Baba Gaye. Wallahi du ak mënam, du ak xamam, waaye c'est juste que ne moom moo gën a siiw si réseaux sociaux yi. Maaye wanoon naa la fi limal ñoo xam ne boo leen fi andi woon tey, wallahi mën nañ laa wax lu raw lu Baba Gaye wax. Pa Aliou Maaf, 60 ans mi dugg na, mag la bu ko fi andi. Waaye demal jëli ku mel ni Ibrahima Koundoul, demal jëli ku mel ni Alaaji Gaaj, demal jëli ku mel ni Alaaji Amrawa, demal jëli ku mel ni Maam Jibi. Waaye nag demal jëli ku mel ni Ibra Mar mi nga xamante ne nii retraité na si sikar. Bu ngeen bàyyee ñooñu ñëpp nag woo ma, c'est juste pour les représenter. Waaye ñëwaluma fi man dong, dama fay ñëwal ahlu Jolof yëpp. Waaye di gërëm tamit ñi nga xamante ne nii ba mu méttee ba kenn xamutee woon Baba Gaye wala Baba Gaye ba mu daan sikkar di yàq, ñoom ñoo nekkoon si tànk yi naan ko jugal. Man naa la wax na la ki ma njëkk a jox micro ma sikkar mooy Mactar Gaaj mi nga xamante doomu Baay Gaaj la. Daf maa fekk may fubal maak samay copain Jolof, mu ne ma: "Hey gaynde." Ma ne ko: "Waaw." Mu ne ma: "Kañ dem daayra?" Ma ne ko: "Daayra? Man lu may def daayra? Man jàng naa alxuraan ba pare kay, wàcc nañ, dañuy dem fubali." Mu ne ma: "Kañ dem daayra?" Ban demee ba daayra, ñoom maam Jibi nii ndeysaan, ñoom biram di sikkar ba si yàgg, ñu toll si way Cheikhu Tidiane, mu jël micro bi na ma: "Wayal fa madahu Cheikh." Fa madahu Cheikh yi dañ ko daan jàngale, wala way yu bëri dañ koy jàngale si daara ja ba léegi sax def naa ma ngi fay am. Bi ma commencé way fa madahu Cheikh yi, ñëw ba si lahu wirdun min al aadi sama an kulli awraadi li ashayaaxin wa afraadi fa hada wirdu aqnaani, mënutuma dem. Mu jël micro bi jox keneen mu àggali. Bi ñëwee ba si daara ja, mu woo ma néegam na ma: "Gaynde." Ma ne ko: "Waaw." Mu ne ma: "Dañoo am espoir si yow, demal nga jàngi way yi." Depuis boobu ba tey, ba ma ñëwee 2003 à Dakar tamit def naa ko. Ñëw naa daayira jeudi, vie Aram Ndaw, yal na Yàlla may ko wér, yal na Yàlla kàttanal ko. Ma ñëw, mu ne ma: "Wayal fa hazi salaamun." Dégg naa ngéej yaa ngay commencé di sikar. Ma ne ko: "Ah, maa ngi góorgóorlu de." Ba ma woyee fa hazi salaamun, àggaliwu ma ko.
Benn waay, benn góor wala benn waay bu naan Mambay Kundul moom moo ko way. Te Mambay Kundul moomu ba tey jii nii, buñ la waxee ne la kii sikkarkat la, doo ko gëm, parce que ñoom laa fa daan fekk, ñoom maam Jibinaar ak ñoom ñooñu. Terewut tamit wax naa la ne la ba mu ñëwee Dakar métti woon na lool. Pour nga dem si benn programme, ñi xam ne yow sikkarkat nga sax, c'est difficile. Parce que colo gi ma daan colul à cause de mon travail, nga xam ne dan ma daan woo ay urgence, ma daan sol ay chemise yooyu di dem. Ñu comprendre, yaakaar nañ ne booy bi affaire de booy disco lay jaay, alors que tel n'est pas le cas. Dan ma daan woo ay urgence, ma dem liggéeyi. Léegi nag ñooñu nga xamante ne nii dan ma daan woo ay daayira yoo xamante ne nii, wallaahi xalaatun woon ne sax Baba Gaaj dina dem ba toll si dimension bi. Ñooñu mën naa si lim ku si mel ni sa wëllëree Malam Tidiane, bokk na si ñi ma njëkk a yóbbu si programme na ma kaay sikkar. Bokk na si ñi ngi ki mel ni Cheikh Abdou Ndaw, moom bañ na ko sax ba moom su ma demee këram, su ma soxlaa dara ba dem këram nii sax, su ma toogee danaan ma: "Wallaay li nga soxla doo ko am tant que sikro. Yow mën ngaa ñëw ba fii bañ dem te doo sikkar." Kooku tamit participer na suñu programme li nga xamante ne ni ba tax ñu agsi fii. Waaye nag du ma fàttee waa Nuurul Bachar bi nga xamante ne ñoom it ban jàppee ba tey bàyyiwun. Su ma ko doon lim, waa kër Baye Gaaj du ma leen gërëm, ndax si ñoom laa bokk. Ñooñu buñ ma jàppalee war nañ maa jàppale. Buñ ma Waa Andoo ci Baay, laay laay la laaw, ñooñu ñoo ma lancé.
Waa Andoo ci Baay.
Ñooñu ñoo ma lancé si premier président ba Ibrahima Thiam ba tey jii si président bi ñu toll mooy Babacar Ibrahima Ndaw. Amul benn programme ñoom bu ñu waree def programme sax, Baba Gaaj ne leen: "Ah, waa Jolof dañoo am benn programme bu ñuy def de." Ñoom dañuy toxal seen programme ne: "Eh Baba Gaaj, yow moom il faut nga ñëw." Kon ñooñu bokk nañ si parcours Baba Gaaj bi nga xamante ne nii te Yàlla def na mu agsi fii, alhamdulilahi rabbil alamin.
Macha Allah, mu nekk Baba Gaaj lañ ci dalal, mu tudd ko Yàlla ci njabootu Maulana Cheikh Ibrahima Niass. Bii passé rek ñu ngi daloon Njogu Afiye, ñu ngi koy nuyu moom tamit bu baax, di tudd katu Yàlla bu Cheikh Ahmadul Khadim, Cheikh Ahmadou Bamba, Yàlla na Yàlla yokk leeram.
Amiin yaa rabbi.
Di gërëm bii pa, incha Allah rabbi danañ ci yem ci waa Tiwaawoon, suñ ci jógee danañ dem ci Laayeen yeeg, incha Allah rabbi yooyu yëpp danañ ñëw jàll. Vraiment ñu ngi am mbégte ak kontaan bu mag ci dalal gi ñu dajaloon Baba Gaaj. Ñu ngi nuyu mboolem fu waaye mënta nekk ci àddina bi di suivre Guédiawaye Info. Bu ñu fàttee di abonné ci YouTube bu Guédiawaye Info, incha Allah rabbi da ngeen amaat yeneen. Ñu ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di ñaan Yàlla feebar bi tamit Yàlla na ko Yàlla gaaw a jeexal ci réew mi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ma gën nuyu tamit aussi techniciens yi, ñaar ñi nga xam ne ñoo yore caméra bi, ku ci mel ni Lamine Mar ak Alsane ak Issa, macha Allah, ñoo yore wàllu régie bi. Issa moo réalisé émission bi. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla vraiment, Alsane Ndiaye, Lamine Mar ak Issa, Yàlla na Yàlla guddal seen fan ak seen i càkkutéef. Émission bi yëpp ñoom ñoo ko réalisé. Alsane ak Mar ñoo yore caméra bi, Issa moo réalisé émission bi. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla nangul suñu jaamu Yàlla yëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ci Guédiawaye Info.